Gën di indi ay leeral, ndax xam nañ ni policiers yi ñu njort ni ñoo def lu ni mel, daanaka téye nañu leen, daal di leen def lu ñu duppee garde à vue. Yeneen ñi ñi ngi gën a saytu mbir yi, fan la fas yéene mujjee, waaye dañ leen ko toppal ak suñu ndaw la ñu fa nekkal. Ci loolu la ñuy dese ni, ndaxte daanaka njiitu réew mi, ku ne xam na ni démb ba mu yegsee fii ci Ndakaaru, yéy na ci yàbbi ci daanaka policiers yi ci jamono ji, daanaka ni ñu jàmmarloog askan wi, li xew Cambérène ak fële ca Rosso, ba mu ñaawlu lu ni mel, daal di wax it tamit lii di l'enquête mi ngi ko ciy laaj ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag mu nekk nag daanaka ay kaddu yi nga xamante ni kii di Seydi Gassama bu Amnesty International xamle ni daanaka kaddu yooyu waa police ci boppam ñoo ko waroon yëkkati balaa njiitu réew mi di ci yegsi. Waaye ci lu ni mel daana tax ñu gën a mën a joyante yu ci mel. Ñu teewlu ay kàddoom moom Seydi Gassama ci micro di Saprera.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax déclaration bu président Bassirou Diomaye Faye, parce que li nga xam ne moom moo fi daan xew, surtout depuis jamono Abdoulaye Wade ak Macky Sall, mooy njiit réew mi toujours day jéem a protéger force de défense et de sécurité. Maanaam en public doo mosoo dégg mukk président bu condamné, n'est-ce pas, ay ñaawteefu police wala gendarmerie. Kon mun nañu wax c'est une première et c'est peut-être une rupture, parce que nag mbirum violence policière du mbirum tabax l'école wala tabax dispensaire, du loolu. Mbirum instruction la, instruction boo xam dafa war a jóg ci autorité politique, instruction boo war a jóg ci hiérarchie policière, parce que ñoom c'est des corps constitués, c'est des hommes de tenue. Li leen sant rek la ñuy defar, la ñuy def. Li leen tere dañ koy bàyyi. Kon li nga moom la ñu soxla mooy un message fort bu jóge ci autorité politique, maanaam président. Message boobu, ministre de l'Intérieur ak hiérarchie policière ak hiérarchie gendarmerie dañ ko war a traduire en instruction claire, nette, écrite, jébal ko képp koo xam ne homme de tenue ko ci biir Sénégal. Nee la violence contre les citoyens dañ ko dàq, dañ ko tere, n'est-ce pas? Citoyen dañ ko war a respecter, dañ ko war a ormal. Ñoom seen mission mooy aar citoyen, du pour toroxal citoyen. Je crois que loolu, message boobu su eggee ci ñoom rek, comportement yi dañuy commencer di changer. Je crois que donc message bu baax la boo xam ne ñu ngi koy rafetlu, te yaakaar nañu ne dina andi changement ci li ci kanam.
Ñu wax ci leneen gannaaw ab attaque terroriste bu amoon fële ca Diboli, ab dëkk la bu dox ci diggante Mali ak Sénégal ci frontière yi boori Kidira. Foofu nag daanaka ña fa fare njàq rek tiis la ñu am ci jamono jii, te daanaka ñi ngi woote ndimbal ci armée beeg yeneen ci yu ni mel, ndaxte daanaka ci jamono ji njàq rek la ñu nekkee. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Diop mi leen dénk, Mamadou Diouf mi leen dénk micro foofu ca boori Kidira.
Benn fan gannaaw ay cong yi amoon ci diwaan bu Diboli te jege loolu dëkk bii di Kidira, askan wi fi yeewoo nag njàqare ak tiitaange nekk na lu fës loolu ci seen kanam jamono ji. Ñenn si ñu jot a dajal ñu ngi dikkaat ci naka la ñu dundee boobu la xew-xew.
Waaw, bi muy door a am exactement, man fi ma dëkk ci Kidira fii dafa sës ci dex bi. Jot naa seen man ay balu fetal nii ak sama bët moo ma may. Seen naa it ñu dàq ñu daw ba jéggi dex bi, parce que sama kër moo sës ci dex bi. Mais ñi ma seen man ñu dàq leen bañ dugg Kidira, rapidement laa déggaat ñu ne jàpp nañ fi ñaar ñoo xam ne nii ay terroristes la ñoon yu duggoon fii.
Démb daal ay vers 5 heures du matin jëm 6 heures, première nodd bi lañ laa dégg bal yi. Léegi bu ma déggee bal yi, après ma jóg. Mais bu ma jógee ma ñëw atelier. Bu ma ñëwee atelier nag si lañ ma expliqué affaire bi nu mu demee. Waaw, jur na suñu tiitaange bu rëy kay, parce que ay attaquants yu ñoo xamante ni ay kalachnikov la ñu yore. Ñun loolu moom doyatuñu quoi, en tant que frontière, même pas 500 mètres.
Mën nañoo wax ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax song bi moom dañ koy dégg rek, ci dégg rek lañ ci amagu moom. Xaw na indi panique ci biir dëkk bi, mais taxut mu bëri nag.
Dem moom dëkk bi yëpp tiit na, dëgg-dëgg moom tiit nañu. Bëggoon nañ sax ku nekk bëggoon na jël famille am yëpp di daw. Waaw, xam nga ay bandi nañ moom suñ ñëwee diggante frontière Diboli ak Kidira. Waaw, loolu moom mu ngi mel ni Diboli mooy Kidira, Kidira mooy Diboli. Waaw, dafa jege lool. Instant bi moom ñun su xottu gerte la ñu toog. Instant bi moom dañu tiit moom, dëgg dëgg moom ba léegi dañu tiit.
Yokku kaaraange gi ci frontière bi ak tabaxal leen ab camp militaire nekk na lu askan bi yeewoo ci Kidira di xaar bu baax ci kilifa yi yor nguur gi.
Mais daal garaaw na garaaw boo xamante ni daal état bi suñu mënoon dimbale ñu defal ñu fii camp militaire moo ñu gënal quoi. Am na garci, mais camp militaire moo ñu gënal.
Buñ sañoon nag moom sécurité moom doy, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ay commerçant lañ. Gis nga ñun ñi dañuy yor xaalis jàmbur, bu ñu wàccee aussi dañu war a dox ñibbi suñ kër. Gis nga ay xale ndaw lañ fi nekkal ci marché. Bu ñu sañoon moom Ñu gën a yokk sécurité bi bu baax a baax a baax a baax, parce que frontière bi même bu dulee sax daanaka dugg bi yenn saa day xaw a yomb loolu daal.
Loolu daal, bu ñu amee lu ñuy jooy, nañ ñu yokkal sécurité bi, ñu taxaw temm ci ñun vraiment en tant que sénégalais, suñu yoon nekkul ci problème bi, ñu bañ ci am benn problème, parce que xawoon na traumatiser nit ñi tuuti démb, ñu bëri yàq na seen liggéey.
Naam, jàmm ji delsi na ci diwaan bu Diboli ak li ko wër, waaye état bu Sénégal bàyyiwul benn yoon ay loxoom, ndax l'armée bi, police des frontières ak gendarme yi bokk ci GARSI ñu ngi amal ay patrouille ak i contrôle ngir saytu dem beeg dikk bi ci Kidira ak li ko wër.
Mamadou Diouf, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, boori Saraya foofu daal daanaka ñii nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum njaayum or te teguñu ko ci yoon, ñu orpaillage clandestin, ñoom nag daanaka 15 groupe électrogène la daal di waa gendarmerie teg loxo, six motopompe ak benn batterie boo xamante ne bu grand modèle la, bu mag a mag, ak cinq juróomi baaful yu mag yoo xamante ni daanaka waa gendarmerie ñoo def lu ni mel, ak yeneen ci ay daanaka boisson yoo xamante ni dafa ànd ak alcool. Ci loolu nag mi ngi am 2 fan ci weeru juillet ci atum 2025 bi. Waa gendarmerie ñoo def lu ni mel, ànd ceeg waa escadron bu surveillance bu groupe d'intervention bu Salémata. Mu nekk nag ci loo xamante ni daanaka di gën a taxaw ci li ñu duppee exploitation illicite bu yi nga xamante ni mooy njaayum or te teguñu ko ci yoon, bokk foofu ca zone yu xaw a nixi naaxaay, rawatina boori Saraya. Ñu waxit ci leneen, gannaaw ab borom xam-xam boo xamante ni fii la cosaanoo ci réew mi, di ab sénégalais, génne ab daanaka ay biral ab bataaxal boo xam ne dafa xamle ni mbirum algues yi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi mën nañu jariñ ci lu bare bare, rawatina ci ab engrais yoo xamante ni ñii di jur gi dinañ ko mënti jëfandikoo, ak it yeneen ci ay production yoo xamante ni dina amal solo askan wi. Loolu nag moom mi ngi ci woo nguur gi ngir ñu gën a mën a bàyyi xel ñi yëngu ci géej gi, rawatina ñi ci bàyyi xel ak it algues yi nga xamante ni taxaw na ci am ci xam-xam, ñu bàyyi leen xel ngir gën leen mën a dooleel. Ñu teewlu ci leeral geeg Ndeye Mati Dieng foofu ca Yoff ca Ngaparou.
Xamante ne teew nañu ci centre de recherche et d'hébergement bu Ngaparou, ñoo xamante ne umpale woon nañu ferñeent yi nekk ci ñax yi sax ci booru géej gi.
Da nga koy romb mu doon ab mbalit, mais ñun dañ ci def ay gëstu ba léegi mun nañ ci jël garab bi nga xam ne mun nañ ci faj ay nit. Gis ngeen, mun nañ ko jël jox ko jur gi mu lekk ko. Gis nañu nit ñi dañuy jël jur yi di leen wërale fu ne.
Ba ci mbay mi itam, algue bile bés bu ñu ko sopparñee mën nañ cee defar engrais boo xamante ne Sénégal du ñee benn réew. Abdourahmane Tamba di ci woo nguur gi.
Ministre bi dafa mus a taxaw mu naan Russe, waa Russe dinañ ko jàppale pour jox Sénégal de l'engrais biologique. Gëstukat yi nekk Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, du ñun ñooy soxla Russie, Russie moo ñuy soxla pour ñu jox ko engrais biologique. Luy jógee suñu géej te mu doon ab saleté ci bëti nit ñi, ñun am nañu capacité def ko tos pour que Sénégal jëriñu ko.
Secteur privé bi ne ngëneel bu ni mel dañ ciy dugal seen loxo ba ñépp mën cee teg seen bët.
Te comme algues yi waat bi war nañu mën nañ ko dundee, dañuy fexe ba nga xam nit ñi léegi mën nañ créer seen entreprise. Non seulement créer ko, waaye aussi tam naka lañ koy defee ba nga xam dañ koy industrialiser.
Ay soxna ak i nappkat diggante Ngaparou ak Pointe Sarène, ñu jàngal leen naka la ñuy sopparñee ñax bi nekk ci booru géej gi ba nu mën koo lekk, boole kook ay céréales. Bëgg-bëgg bi nag mooy lawal lu ni mel ci Sénégal wërngal këpp, rawatina ak ci dëkk yi nga xamante ne dañoo am géej te mbëkk mi sonal leen lool.
Voilà, ci géej googu ci la ñuy dese ne ndax dañuy waxtaanee nappkat yi. Ñoom nag daanaka ci jamono ji nee nañ xéeroo bee ŋaayo bi jaratu ko, nañu booloo ñoom seen biir, ñoom nappkat yi, ngir fexe nan la ñu gën a mën a ñoŋalee seen liggéey, gannaaw ab ndaje bi nga xam ni amal nañ ko ngir gën a mën a xool it ba jàmmoo ji seen biir nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Rawante gaal yu ñu fas yéene dekkilaat fii ci Kayaar, nappkat yi ñoom ñëpp def nañu say ngir ñu ubbi ci prox ndollu gën a ñaax nappkat yi ngir ay wi daan am ci biir géej gi ak tefes gi ñu dakkal lépp, indi jàmm.
Pour ñu gën a saafonte, gën a booloo, Ñoo xam ne mool yi benn lañu, bi dëkk Ndar ak bi dëkk Cap Skirring nag, foo mën a dëkk rek benn lañu. Li tax ñuy def lii nag mooy gën a rafetal diggante yi, ñu gën a ratax lépp loo xamante ni ci pêche la bokk, ñu bokk di ko toog di ko waxtaanee. Moo tax ñuy invité suñu mbokki lébu yëpp, bàyyiwuñu fenn, ñu gën a saafonte, mool yëpp ànd bokk joxante ay loxo, ñu def régate bi si jàmm.
Loo xamante ne sàkku nañu ko moom mooy daañu gën a ñaax nappkat yi ñuy coppar ñi jën ñu def seen kéemtalaay kàttan ba aar géej gi, ndaxte nee nañ gis nañu ne jën yi bareetuñu ci géej gi.
Te it ñun acteurs yi rek ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Ngir lan? Ngir suñu am-am bu ëllëgee wala suñu am-am njaboot bu ëllëgee. Ak yan pexe la ñu mën a am pour jàppale ministre de la pêche pour géej gi gën a am koom-koom ba ñun ñëpp ñu mën see jariñu.
Nee nañu de fépp fu nappkat nekk daanu dikk fii ci Kayaar ngir ñu amal rawante gaal yi, nappkat yi joxante loxo, te it ngi sàkku ci jëwriñ ji yor wàllu napp gi ñu jàppale leen, ndaxte ay junniy junniy nit de daañu leen xaar fii ci Kayaar.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu jóge ci napp gi waxtaanee mbirum nawet geek waajtaay gi. Jëwriñ bi nga xamante ni moo yor wàllum ndox mi amal na ay visite fii ci Ndakaaru, xool ci yenn ci gox-goxaan yi nga xamante ni daanaka buy taw mbënd mi mën na leen a sonal, di xool nan lañ mën a fexe ba mbënd moomu wala ndox mi bu ñëwee du leen sonal. Ñu teewlu ay kàddoom moom Cheikh Tidiane Dièye mi yor wàllum ndox meek assainissement, ñu teewlu ay kàddoom.
Tey nag bi ñu tàmbalee jóge Mariste, ci la ñu continuer dem boori Thiaroye yi, Tali Maam Jaara, ñu gis liggéey bu am solo bi nga xam ni Promovilles moo ngi koy def foofu. Bi ñu fa jógee itam dem nañu booru Mbaaw, xool Ageroute, liggéey bu am solo bu mu fay def. Jóge foofu nag dugg ci biir Kër Massar, Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud. Xam nga Kër Massar département bu yaatu la, commune yu yaatu la, bari lool ay bassin, amoon jafe-jafe, waaye tey ñuy sant Yàlla ci bi nga xamee ni lu bari ci liggéey boobu daanaka sotti na. Ren bassin yi ñu fa def ak réseau yi, canalisation yi, lu ci ëpp pare na ba am nañu yaakaar ni bu taw ñëwee, bu ko dara gàllankoorul, ndox mi dina dem, te dinañ ko surveiller ba loolu ko mën a gàllankoor aussi ñu mën ko atténuer, ndax def nañu dispositif d'alerte boo xam ne bu amee lu fatt rek danañu ko xam, ndax ndoxu Kër Massar bi day jóge foofu jaar ci biir forêt de Mbao. Am na fa ñeenti bassin yoo xam ne daaw daf ci amoon bu bouché, ndox mi mënul jàll, ndox moomu nag moo desoon biir Kër Massar, looloo indi woon inondation bi. Waaye dinañ fa placer ay gardiens yoo xam ne même guddi danañ fa nekk, bu taw bi baree ñu xool ndax saleté yi ak gravats yi ñëwul ba fatt canalisation yi. Loolu dinañ ko def. Ñëw nañu xool fii itam ci Rufisque, ci booru autoroute à péage bi, jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg mu am fi. Ñu ngi rafetlu solution yi nga xam ne techniciens yi ñu ngi ñu koy trouver, parce que fii ci Rufisque am na quartier yoo xam ni miiru autoroute bi dafa leen a tëj ba bu ndox mi ñëwee du jàll, ñoom ñu inondé. Ñun nag ñu jàpp ni sécuriser autoroute bi, protéger ko ba dem bi ak dikk bi du yàqu, lu baax la. Loolu danañ ci continuer di ko liggéey, waaye waruñu koo def itam mu am njeexital bu baaxul ci population bi. Donc équilibre boobu ñu war a seet ndax ñu aar population bi mooy li gën a am solo. Techniciens yi gisal nañ ci yoon yoo xam ne dina am fu ñuy ubbi mur bi ba bu ndox mi mën a ñëwee mën a jàll, mais jàll jàllin boo xam ne du yàq autoroute à péage.
Ci Ndakaaru goog ci la ñuy desandi, ndax quartier bi di HLM Montagne, ñoom daal daanaka jox nañ leen këyit ngir ñu fexe jógee ci seen dëkk boobu, ndaxte ab tali daanaka moo war a jaar foofu ca HLM Montagne. Waaye ña fare foofu nag fi mu ne gàntal nañu lu ñu bel nguur gi, ndaxte wax nañ ni jafe-jafe yi nga xamante ne ci moo loolu la leen fas yéene jural. Ñu teewlu kenn ku yor seen kàddu di Birame Sène Dieng, moom mi nga xamante ne daanaka mooy secrétaire général bu conseil bu quartier bi, ci micro Fatou Bintou Konté ak Jafara Ba.
Ñu gis tey moo di ne da ci am keneen ku ci rax, un certain Malick Ndoye, boro ki nekk courtier. Kii bâtiment yi ngay gis, terrain lébu la, dañ ko daaneeloon en 2027 à 97, ci quartier bi lañ bokkoon. Biñ ko daaneelee, dañoo tëj fii ne waa quartier bi kenn dootu fi jaar. Yoon a nekkoon fii ba génne station, ñu tëj ko. Léegi ñu jaar nii ak wala fële pour génn. Ah, léegi nag bu jaayee ba mu jeex, mu am ñi mu jaay, amuñu fu ñu génn, amuñu yoon, dafa tëj yoonam, tëj yoon. Léegi nag mu bëgg génne fii yoon, ah, kër yi mu bëgg ko laawaale ne parce que cadastre ak waa domaine ne nañu fii yoon la, dafa war a génn. Neuf kër ak jàkka ji. Ah, jàpp ñu ko, ñaan ñu ko Yàlla de, ñaan ñu ko Yàlla te dinañ def lépp lu ñu mën.
Ñu wax ci leneen, waa di wax it li ñu duppee ñii di waa 3 Cap Santé. Ñoom daal daanaka amal nañu ab siège bu yees, rawatina ci mbirum organisation boobu ëmb daanaka 20 yoo xamante ne ñu taxaw tem ngir gën a mën a ñoŋal wàllum wér-gu-yaram. Moo tax nag ñu daal di koy inauguré Tey jii Moundiaye Cissé yëkkati ci ay kàddu, indi ci ay leeral ci ñu yees yi nga xam ne taxaw nañ ko, rawatina ci wàllum wér-gu-yaram.
Créer organisation lenn la, c'est une chose, waaye li am solo mooy doxal organisation boobu. Ñun li ñu jàpp mooy li gën am solo mooy fexe liggéey ba du ñu dépendre ci xaalis buy jóge bitim réew. Et bokk na ci nga am siège boo moomal sa bopp, nga xam ne loyer wàcc na la. Loolu boo ko xasee am rek, li ci des boo amee ay militants ñu engagé rek, day yombalal liggéey bi. Moo tax li ñuy njëkk a def ñun 3CAP Santé mooy dem uti siège bu ñu moomal suñu bopp. Siège bi donc tey jii kenn duñu xaar ci fay luwaas wala fay leneen. Dina tax siège bi léegi dina nekk lu ñuy wax centre de documentation. Siège bi dina nekk centre bu ONG yi ak association yi mën a def seen i conférence, mën a def seen séminaire. Nekk na aussi cadre boo xam ne mun nañ ci weccante xalaat, weccante ay expérience.
Ñun dañuy liggéey ak 3CAP Santé te xam nañu am nañu pas-pas, am nañu engagement, te ñu ngi liggéey ak ñun, ñu liggéey aussi ak élus locaux yi, parce que li ñu bëgg mooy xam nañ ne que organisation de la société civile yi, organisation locale comme on a l'habitude de les appeler, ñoom am nañu part bu mag boo xam ne mën nañ ko jouer ci wàllu wér-gu-yaram yaay ak doom. Donc tey suñu ñëwee ci lii, ñu ngi ci am ñu mbégte.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee li ñu duppee daanaka ligue bu football beeg candidat yi. Kii di Mamadou Niang Mbaye, daanaka moom nekk candidat ci présidence su ligue football bu Ndakaaru, nekk it président bu AJEL, yëkkati ay kàddu, indi ay leeral, xam le ni daanaka kenn teggiw ko ci mbir moomu, ndaxte war na mën a bokk ci COMEX bi, muy comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football, ndaxte kayitam yi li ko yéexaloon daanaka mooy grève greffier yi, waaye daanaka lépp yem nañu. Teewlu ay kàddu moom Mamadou Niang Mbaye ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amine Ba.
Dossier bi, y a pas de problème, ñii dañu def amalgame parce que je suis toujours candidat au niveau de la présidence de la Ligue de Dakar. Donc li ci amoon mooy c'était au niveau du COMEX, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a décider pour le football sénégalais, COMEX bi. Donc man dama waroon dugg via les clubs de la Ligue 1. Donc bu ñuy déposer candidature yi, il s'est trouvé que casier judiciaire amu woon parce que greffier yi dañoo grève. Donc à un moment, au niveau comité bi, yokkoon nañ délai bi de 48 heures de plus. Après les 48 heures, toujours greffier yi grève. Donc moo tax amu woon casier judiciaire bi. Mais finalement mu dina am casier judiciaire bi ba liste bi génnee démb. Tey suba dem naa déposer ko, def recours. Donc j'ai déposé le casier judiciaire. Maintenant mon dossier est complet et je pense que je pourrais être sur le COMEX pour représenter les Ligue 1 au niveau de la Fédération sénégalaise de football.
Ñu jeexale xibaar bu tiis bi. Daanaka monde football tey ñoo am tiis ci génnuk àddina portugais bi di Diogo Jota, nekk joueur fële ca Liverpool, nekkoon attaquant, amoon 28 at, génn àddina démb ci ab l'accident boo xamante ni mi ngi am ci diggante Espagne, frontière Espagne ak Portugal. Moom nag tiis la boo xamante ni daanaka joueur yu bari tey ji génn nañu ci réseaux sociaux yi di wane leeg seen naqar ak seen tiis. Moom Diogo Jota mi nga xamante ni coéquipier la woon fële ci Liverpool ak international sénégalais bi di Sadio Mané. Sadio Mané ci boppam ci réseaux sociaux yi biral na ni ñàkk na koo xamante ni daanaka nekkul woon ñu bokk équipe rek, waaye xaritam la woon. Moom Diogo Jota mi nga xamante ni bi mu marié ak léegi yemoon ak 15 fan. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.